Aliou Ba Ndiol, ah jërëjëf sama waa ji Aliou, jërëjëf l'homme passe partout ak tous les auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel la rajo Futur Média RFM 94.0. Yéen a ngi ba tey ci seen journal des faits divers xalaas ak Mamadou Ndoye Bane ak sama waa ji Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la béggee.
Yaa ngi am jàmm?
Namoon naa la, di la ziar.
Maa ngi nii, maa ngi Maa ngi nii.
di la ñaanal jàmm. Yàlla na nga am jàmm, Aba.
Amiin yaa rabbi, yàlla Yàlla nga ma ko ëppale.
Yàlla na nga am jàmm. Waaw, jàmm, yàlla na réew mi am jàmm.
Amiin Bane.
Ñëpp am jàmm. Ndiaye, yàlla na nga am jàmm.
Amiin te ñu bokk.
Waaw, ñiy déglu yëpp yàlla nañu am jàmm.
Amiin Bane.
Ñi dégluwul yàlla nañu am jàmm.
Amiin Bane.
Ñi kontaan yàlla nañu am jàmm.
Amiin Bane.
Ñi kontaanul yàlla nañu am jàmm.
Amiin Bane.
Yàlla na jàmm saawaan ci réew mi baawaan.
Amiin.
Def sutura.
Amiin.
Defi koppar.
Amiin.
Def sutura, defi koppar.
Ndiaye, noo def?
Sant borom jamono.
Amiin.
Ngi dox.
Amiin.
Ah, da ngaa pare ndeysaan. Ndiaye leen nit dul natt yow Ndiaye ndeysaan. Kii sama rakk la, ordinateur HP la réeral bu doore boo xam ne ci sac bu ñuul la nekk. Mu ngi ko fàtte ci ab taxi. Doon bàyyeekoo foofu ca Sacré Cœur 2 en face Auchan bi, doon dem ca Apix en ville. Rue Mohamed 5 en face suñu kër gu mag goog nga xam ni mooy le palais. Donc numéro téléphone bi 77 la 570 05 43. Moom nag da doon waaj a def soutenir. Donc nanu ko bàyyi xel bu baax a baax. Ku koo xam ne rek da ngaa gis ordinateur bi, nga dimbali ñu rek woote ci 77 570, woote ci 05 43. Sama rakk Luñ ci, waaw, luñ ci jàpp rek.
Taxi bu la ko bàyyi. Ci taxi la ko bàyyi.
Waaw, ci taxi la ko bàyyi.
Déedéet, jël taxi Cheikh Ndoye.
Waaw, wax nga dëgg de, taxi xalaas.
Waaw.
Taxi Cheikh Ndoye.
Mais am na benn waay bu tudd Fallou Fall, nee na dafa jëloon taxi jóge Caaro yi doon dem service des mines. Bàyyi caabi otoom ci biir taxi bi.
Fall de, comme li la envoyé rek la ma envoyé kon.
Ah kon wala.
Ayca, ayca.
Wala Eric Senghor la rek.
Eric la, Eric la.
Benn bi la rek. Eric day encaissé, xam Eric Senghor.
Eric.
Xam nga ndax waa Sonatel xam nañ ko.
Sama grand la de.
Mais day démarché communiqué di ko encaissé. Xam nga ni lii ma yónnee fayu la ko, fayu ma ko te jàll na.
Sama grand la.
Naa ne ma daal Fallou Fall daal dafa fàtte caabi otoom ci benn taxi bu mu jëlee woon Caaro yi doon dem service des mines. Bu dee Fallou fay na communiqué bi nag, Eric Senghor kii na ko.
Waaw, Eric kenn du ko fay dara, fii këram la.
Bañ a fay. Eric boo demee bëgg a football match danaan la toogal da lay weer.
Fayal.
Waa Tambil Touch.
Waaw, Tambil Touch.
Application banque islamique boobu. Application mobile la. Ne ko gars yi ñam. Téléphone gaamu téléphone RFA. Ne ko gars yi ñam. Mi ngi lëmbe marché bi jamono ji. Perfect Man moom du ma wax gars yi nañ ko ñam, dama leen nañ koy continuer. Parce que xam nañ li ci nekk. Gaamu produit Uniparco boobu.
Dëgg la.
Ñuy xalaas bu njëkk bi baan.
Njaay.
Na ko gars yi ñam tey baan, tey loolu la Njaay indi tey.
Mu ne la.
Na ko gars yi ñam.
Waaw, ne nay wax mos rek.
Ne ko gars yi ñam tey nag, kon fexeel ba gars yi nga wax leen nanu ñam King FM tey 18h ba 20h. Xalaas dañ koy déglu bu ma fi toogee, bàyyi leen may def sama promotion émission boobu nga xam ni mooy am.
Émission bi nu mu tudd?
King Weekend. Ci weekend ko quoi, comme gars yi wéet baan.
Ci àjjuma ji.
Naa ni Njaay doo wéet, waaw.
Yéen seen rajo bi. King am na Am nay oustaz.
18 heures la. 18 heures fan?
King.
Ki rajo foo la foo kay la am na oustaz fu ne ngeen bëgg fa indi ay def diine fu ne.
Waaw, sa question bi ma laaj démb rek du tax nga daw question.
Baan ana xalaas bi njëkk bi?
Bàyyil di bett nit ak laaj. Dañ def ma sa tontu looy rëccu de.
Yàlla mbaa man maa ñu tontu la loo xam moom mën na ko rëccu.
Voilà, donc bàyyil di bett nit ak ay question.
Benn maire ree bay jooy daa dem lay doo yëngal këru awa. Njaay, déglul xale bi.
Photo benn footballeur la jël di ko def, moom la def ci compte Instagram, moom la def ci compte WhatsApp am, buy wax ak yow moom la lay envoyé yépp, mais c'est pas lui, kooku footballeur la. Mu lay photo kooku lay jël di ko utiliser di faire passer wu pour kooku noonu. Léegi moom da lay message ne la que dafa juum, dafa juum, que keneen la bëggoon message, dafa juum. Léegi nag après si noonu mu jaaree si jéem a def connaissance ak yow. Yaa ngi comprendre? Léegi su jéemee def connaissance ak yow, après mu ne la: est-ce que toi jigéen bu discrète nga? Après mu ne la daam lu ma lay bëgg a proposer. Nga ne ko waaw, waxal sa proposition, maa ngi lay déglu. Mu ne la waa dama bëgg ñu def appel vidéo. Léegi de danga fay la, ma fay la 500 000. Bu dee mënoo maa ma fay la 300 000. Loolu la lay wax. Wala mu ne la su fekkee mënul def appel vidéo, kon danga may defal ay vidéo yoo xam ne nga yóndee ma ko, ma defal la dépôt. Loolu la lay wax. Dafa message, man mayuma ko fu mu waxee, tu vois. Man dafa ma message Mu commencé di wax ba mu ma nekk dafa juum affaire yooyu noonu. Ma ne ko ok, je vois. Nga xam ne ma yónnee ma say photo. Ma ne ko la ngay doyee samay photo? Man ma yónnee ma say photo rek. Ma ne ko yow, toi, tu es qui d'abord? Mu ne ma man la Papito Germain, Lyon laa dëkk, France, mais dama ñëw vacances fii Sénégal, maa ngi Somone pour un mois xaw ma lan. Man je vais être direct avec toi, na leer léegi nii. Ma ne ko discussion bi na dakk léegi léegi. Ma ne ko man awma leen lu may wax ak yow, bëgguma am benn lien ak yow, donc que ça s'arrête maintenant, léegi nii na fi discussion bi yem. Mun ma ok, c'est clair. Ma bloqué ko. Bi ma ko bloqué, 3 jours après, sama benn copine yónnee ma ay screen, na ma yow xoolal li ma dal tey. Ma lire screen yi, gis ne même numéro bi la, même xale bu góor bi, même photo yi la yónnee, te même affaire yi ma wax man loolu la wax kooku. Sauf que man, comme man dama ko bloqué, man mayuma ko fu muy waxee, jotul egg fu sore ak man. Mais dafa dem ba ci sama copine bi moom di ko proposer, di ko wax yooyu affaire yooyu. Sama copine bi tamit ma expliqué ko, ma ne ko yow kii xale bu góor bi la message yi, ma ne ko man moo message, mais man mayu ma ko fu mu waxee, dama ko bloqué. Sama copine bi attends, ma jouer le jeu. Sama copine bi jouer le jeu, di ko rangati, muy wax di muy wax. Sama copine bi ne ko léegi man soo bëggee ma defal la loolu, danga may yónnee moitié xaalis bi, ñu soog a def appel vidéo bi, après nga soog ma motali beneen moitié bi. Mu ne ko non non, loolu mënuma ko parce que waa mais moom waa ji moom sama copine bi fexe na ba am appel vidéo ak moom. Sama copine ne ko ok, nañu def appel vidéo. Sama copine bi ndeke mi ngi koy kii, mi ngi koy capturer. Sama copine bi daal di koy capturer, mu def ne nii sans gêne, mais wanewul kanamam. Léegi sama copine bi daal di koy capturer, yónnee ma capturer, na ma xoolal. Te sama copine ne ma kii ab sénégalais la, olof la doon làkk ak man. Appel vidéo bi moom olof la doon làkk ak sama copine bi. Mu ne ma olof bu leer nañ, mu ne ma kii français bi sax leerul, wala même bu jàngee jàngul jàng bu sori. Après ci laa ko dugal Instagram, ma jël photo yi ma yónnee dugal ko Instagram. Comme man Instagram bëri naa foofu ay followers ñu may suivre, ma dugal ko Instagram, ma ne leen ndax am na kenn ko xam waa ji ci photo bi, su amee kenn ko xam na ma signalé. Ma gis ñu ay xale yu jigéen yu ne message ne ma kii xam nañ ko kay, Papito Germain kii xam nañ ko, def na ma lii, def na ma laa, ku nekk di wax def na ma lii, def na ma laa, def na ma ne ah kon kii du man kese, du ñun kese, kon kii li mu koy def ñu ngi koy def bëri na. Après benn xale bu góor tam message ma ne ma yow kii def na ko sama gel, ficha ko, daal di koy def sama gel, def ak moom appel vidéo. Noonu la def sama gel, daal di koy kii, daal di koy affiché. Mu ne sama gel bi laa été victime. Di ma expliquer, mu ne ma fi mu ne nii bu defee ak appel vidéo ba pare day jël vidéo bi da lay enregistré. Xale bu jigéen bi may bëgganteel, elle a été victime, moom dund na ko ak même xale bu góor bii nii. Imposteur la, du moom moo nekk ci photo yi, dafa utiliser compte bi juste pour di mën di nax xale yu jigéen yi et tout ça. Léegi da lay day vidéo xaalis bu bëri, day teg xaalis bu bëri ci kaw lal di ko vidéo, naan la waaw soo defee lii rek je t'envoie 500 000, ma yónnee la 500 000 wala ma yónnee la 300 000, affaire yooyu noonu. Te du moom kese, am na keneen tamit ku tudd Ousseynou ku nekk États-Unis. Kooku moom États-Unis la nekk, même chose lay def, kooku même chose lay def, yónnee xale yu jigéen ñi message, da lay repérer ci réseaux sociaux yi, vidéo nga yónnee ma ko. Soo ko yónnee su paree mu lay chantage, ne la waaw soo ma defaloon li ma bëgg sa vidéo yi lay tasaare ci réseaux sociaux yi wala genre affaire yooyu di la ko def. Kooku moom même chose yooyu lay def. Kooku benn jour man gis naa ko fii Sénégal, gis naa ko fii, photo yi ma yónnee woon kooku moom man maa ko, man moom gisuma, man maa ko gis, ma romb ko ville. Ko sama beneen copine kooku yónnee ma ay screen, ne ma ne ko Ousseynou bi nekk États-Unis, mu waaw, ma ne ko kii même chose ma def, dund naa même chose. Laa ne nag laa trop c'est trop, parce que ñii ñi koy def dañoo commencé bëri, seen benn réseau la ñuy yor rek, yor ay numéro yu bëri, dem fa sàcc ay photo jàmbur, ñëw di ko di wane, di def lu leen neex. Ba pare dañuy te c'est prouvé ndax dañuy yor ay screen, yor ay audio, ku nekk yónnee ma, ku nekk lim jot a dund ci genre situation mel noonu. Après ci la affaire yi commencé di éclater wu nii.
Doy na waar. Gis photo ak Mouhamed Ndiaye rek nga ne Mouhamed Ndiaye la, tàmbalee wax ak moom, même si c'est lui.
Gis nga des na tuuti. Mbiri réseaux sociaux yi man dinaa ko yemale ak mbëkk mi, dootuma ci waxat.
Déet waay.
Dëgg de.
Loo xam ne da leen di lor rek, amalu la benn njariñ. Nga nekk ci mu lay sonal, nga ci dund ay affaires yoo xamante ne ji xamoo lu mu doon.
Dafa yéeme de, parce que tey jii ñi ci gi nga béninois yi ak camerounais ñi nga xam dañuy dugg ni fekk duñu ay sénégalais, naan ay bagages yooyu ma lay wax, dama waaw dama laa ana yow ana man yónnee naa la ay saak bu def ay bagages, am na xaalis bu bari bu ma lem ci biir. Jigéen ñu bare bari tombé nañ ci piège boobu. Waxoon naa la fi benn guddi, xaw ma laa la woon ni la am na xale bu jigéen bu dem Ndar, jóge Ndar, mi nga aéroport toog, lu muy xaar benn nit moo ni ko dama laa may benn valise ak xaw ma ñaata million mi ngi ci biir valise bi, bagage yi jaar na Bénin, jaar Cameroun, mi ngi noonu di wàcc Sénégal.
Yu fekk yónnee na cent et quelques mille ka nekk Cameroun pour kooku jël bagage yi tegal ko ko mu ñëw Sénégal. Nee nañ bagage yi Allemagne la jóge, jaar Cameroun, jaar Bénin, ñëw Sénégal. Lekk nañ cent et quelques mille am, mu toog aéroport Diass ak Ndar ni mu soree, def fa 2 fan di jooy.
Mooy conséquences yi rek.
Ah, façon bu
Mais li nga xam ne mën naa la ko wax daal mooy génnal fii nga laaj ñi utiliser réseaux sociaux yi, xale yu jigéen ñi, lu mu leen jariñ.
Amul njëriñ, jël sa temps.
Ak exposer seen vie. Amul njëriñ.
Am nañu ciy liggéey de.
Man waaw, d'accord.
Am na ci xale yu yor ay place.
Waaw, non, waaw, mais
di ci exposer seen yére.
Côté bu positif.
Am na ci ñu yor ay onglerie. Di ci, c'est que ñii dañoo jéemut dara.
Ñooñu ñëpp d'accord naa, mais xam nga Waaw, xam nga, par exemple, bu fekkente ne yow da ngaa dem wuti sa connexion.
Xam la laa dul accepté, waaw.
Dañu koo seetlul, mais gis nga li ñuy dépensé ci connexion, bu ñu ko dajalee ba weer wi jeex, xaalis la. Lu mu néew néew, nga jënd ko. Dugg ci sa soit portable wala kii boo mënti yor. Yow sàkk woo ci xam-xam. Informé woo ci. Wutoo ci, jàngoo ci. Defoo ci demande, xooloo ci appel à candidat, defoo ci dara. Lu dul boo jëndee dàll bu bees, ma nga ci réseaux sociaux yi. Nga génnee yére bu bees, ma nga ci réseaux sociaux yi. Léeg-léeg bu la nit tooñee ci biir ci réseaux sociaux yi nga koy tontoo. Ban njariñ la am? Xam nga problème mooy ñun dañuy gaañ suñu bopp te xamuñu ko. Moom mi doon wax nii, bu toogoon fa mu war a toog, jël réseaux sociaux yi def ko liggéeyukaay. Mais gaañ boobu noonu du ko woo.
Waa léegi.
Heureusement sax ba mu amee xel ak yar bu toll ne tombewul ci piège bi.
Waa léegi.
Yamale waa ji.
Ndiaye.
Waaw.
Léegi waa ji, image yu keneen la jël, daal di koy def profil, ne leen man la diw. Léegi ñoom xool nañ ba xam ni kii du diw. Envoyé wuñ ko seen benn photo. Léegi kooku nag bu nekkoon diw nag?
Su ko nekkoon nag.
Ñu am, waaw, bu nekkoon Non, laaja ko.
Waa léegi waa bu nekkoon diw, da nga ko war a envoyé sa photo.
Benn ngi noonu. Beneen bi stop mooy laata muy ñëw ci xale yu jigéen yi ko yi nga xam ne tombé wuñ ci piège am. Ñaata victime la def?
Non mais quand même. Man la diw envoyé ma sa photo.
Xam nga par exemple Defaat moom foo ko déggee rek am na def bu njëkk. C'est-à-dire am na fu mu ko njëkk a def. Est-ce que amul gain de cause? Loolu noonu nu mën a doon. Nañu moytu réseaux sociaux yi, nañu ciy def lu ñu amal njariñ. Connexion daa seer.
C'est que Bu ñu xamoon li réseaux sociaux yi mën a def ak lam la mën a apporter, danañ ko utiliser ci yeneen i fin.
Téléphone bu baax daa seer.
Positivement.
Ah, ci yeneen i fin yoo xam ne du nekk ay envoyé ma sa photo ak maa ngi la koy envoyé gi nekk ci réseaux sociaux yi.
Ñu nga ca armeel ya di selfie.
Ah.
Ñi nekk ci biir jumaa yi di selfie. Ñoo xamante ne ji bu ñuy togg, xoolal ba ñu jugee marché ba ni ñuy yàkkee, lépp mi ngi ci biir réseaux sociaux yi. Ban njariñ la am?
Compte Facebook yi yaa combien, ñaata abaab ñoo am?
Ay 25 000. Mais nañu xool bi ëpp rek ak bi ñuy def ay affaire de émission yeeg yooyu rek, man samay compte ma ci liggéey.
Bu tax ñu jël.
Bi ëpp, compte bi ëpp, nan xool bi ëpp, nan xool bi ëpp ay followers, nan xool bi ëpp ay amis, nan xool loolu.
Ndiaye.
Nañu moytu réseaux sociaux yi.
Ndiaye. Ci sunu benn mbokkum takk der la.
Ñu xool rek.
Mbokkum kan?
Waaw, sama mbokk ma.
Kay waay, wax day leer.
Du sa mbokk yow demoo bañ formé la.
Yëfi takk der yi
Kan ci?
Ñoom takk der yi. Léegi nekkatuñ say mbokk, da nga déquincé.
Déet wallaay, sama nijaay sax gendarme la woon, yooyu yëpp garaawul.
Ndiaye, tu commences à filer du mauvais coton, ah. Ndiaye.
Wax ko Wax ko béninois yi.
Ndiaye. Ndiaye, léegi da ngaa déquincé.
Culul.
Duñ say mbokk.
Waay ban.
Weekend bi na ngeen ko jàpp de.
Kan?
Su amee këyit na ngeen ko jàpp, su ko amul na ngeen ko jàpp.
Takk der yi.
Su arrêté ko, laaj ko ordonnance.
Ay, takk der ñu baax lan de.
Waaw, ñu baax lañ, mais Ndiaye. Ndiaye.
Fonk seen liggéey, fonk réew mi.
Li ñagas di wax amul lu ma leen njariñ, même buñ ma jàppee dañ may libéré.
Amul lu ma la njëriñ.
Neen amul lu ma leen njariñ, damay tëdd fee di nelaw.
Naa pare yenn saa yi ma yor benn ndox boo xam ne ndox mu ñuy aayal, mais man aayuma ko sama bopp. Ñagas waaye yàlla na jàmmam yàgg. Non, dafa am ñoo xam ni dañoo baax ci réew mi, wallaahi dañuy dundal réew mi. Yow nga ni baal li lan la?
Ndiaye, kii surtout benn waay la boo xam ne daal dafa am amoon am soxla, am ak moom benn doom.
Loolu takk der la daal.
Waaw, léegi bi soxna si amee problème ca kër ga, dem ñibbi kër yaayam. Ci diggante bi daal, xaw ma soxna si xaw cee def faux pas, xaw ma moo defal boppam faux pas ba jël Ba jël ci ëmb.
Mais daal fakkastalu na.
Mais jëkkër Keneen, mais jëkkër ji yëgu.
Ku ko ëmbal? Alkaati bi?
Faux pas nga wooy lool.
Waaw.
Ah, déet, moo
faux pas la. Mooy njuumu an njuum te àdduna.
Faux pas.
Waaw, mo faux pas la, suñ ko woodee faux pas nga mu ne dafa juum daal, ndaw si daal juum na ba war na ba jële cay ëmb. Mais jëkkër ji xamul dara. Jëkkër ji jógee fa mu nekkoon, fañ ko affecté woon, jaar kër yaayam pour récupérer jabaram.
Ah, fase wu ko woon.
Déedéet.
Problème moo am ci kër gi.
Problème.
Mu ne ko demal seen kër toog.
Jabaram ak frère sœuram ñoo doon xuloo, mun ko demal seen kër.
Waaw.
Moom bi muy Bi muy ñëw nag, mu def faux pas.
Def faux pas.
Bi muy ñëw nag, mu jaar seen kër récupérer jabaram. Jabaram tamit def comme sew, puisque yëg ni dafa ëmb.
Yaay jabar ji yëg na ni dafa
Baan da ngay changer le mot. Man faux pas bi duma ko bàyyi mu jàll.
Non, erreur la.
Ah, problème yu am sa kër jëkkër.
Waaw.
Ñëwee la demal toog sa kër yaay.
Waaw.
Nga dem toog sa kër yaay.
Waaw, ngay dem fa kastalu ci yoon wi. Faut pas la, parce que ba mu koy dal. Neewul ne.
Dama bëgg a tàggoo. Dama bëgg a tàggoo ba ngeen yegg de.
Déet, ba mu koy dal.
Loolu laa sentir.
Mais xam nga loo xam ne ba mu lay dal jugoo ne damay dali, donc mënees na koo jàppee njuumte.
Ayca, ayca.
Daa fa kastalu ci yoon wi.
Léegi nag waa ji ñëw jël ko yóbbu këram. Ñu toog quelque temps, ndaw waa ji, ndaw si wasin. Ca juuru ngénte la mu bekk ndaw sa ci biir toilette muy wax ak waa ji borom doom ji.
Muy
Te waajaa ngi ngénte ci juuru ngénte li.
Allahu akbar.
Faux pas ba tey da ngeen koy maintenir.
Toujours faux pas la.
Da ngeen di maintenir faux pas.
Faux pas.
Yéen da ngeen di jaawale ay yëfi maa tey ak faux pas.
Kon Kon nañ déglu ba xam faux pas la am du faux pas, déglu.
Maanaam homme de tenue la quoi. J'ai 36 ans, 15 ans de service. Donc lii nekk na si man, man naa maa ngi koy dund, musuma ko wax nit ñu bari xamuñu ko si man. Dama amoon soxna, amu moom benn doom. Bon, ñu dund maa ngi moom ay at, ñu amaat beneen doom. Si biir beneen doom boobu nag amoon nañ problème, mu dem seen kër. Nekk bu mu demee seen kër, si diggante bi Yàlla def na mu ëmb ak keneen quoi. Maa doon waxtaan ak moom pour xam rek pour mu ñibbiwaat, parce que jote woon noonu dara. Sama petite sœur la dajale woon, la amoon problème, mu mer ñibbi seen kër, nekk si lu ko neex ba jël si ëmb. Léegi man comme je l'aimais, bon, ma ñibbi si nekk congé, ma ne xaaral ma dem jëli sama jabar, affaire yooyu comme problème musuñu am problème. Sama rakk la amoon problème, nekk si diggante boobu moom tamit mu ngi si lu ko neex ba jëlee fa ëmb, mu nangu dellusiwaat, ñu nekk ma moom, nekk ma moom. Quelque temps après mu am doom. Waaw, ndax doom boobu nekkuloon man maa ko jur, mais boo xamu si woon dara. Xool lu Yàlla def, si jour ngénte bi, si jour bu ñu koy tudd, mi ngi doon wax téléphone ak ki mu amal doom. Man boobu yëpp j'ai pas compris. Man ay 14 heures bu ñuy nekkee si ba mu doon tudd rek, après dafa beru dugg si toilette intérieure bi, si biir seen chambre à coucher, toilette bi la dugg di wax téléphone. Man xamu si dara, ma duggoon di tuur ndox, ma gis ko fa muy wax téléphone, ma bett ko automatiquement. Ñu kii téléphone, je savais que bon, am na lu mu mën nëbb wala te loolu c'est sérieux. Ñu dem benn moment, waajoo le même gars ki ko ëmbal am si ay source, maanaam dem naa seen kër, fekk fa gaayan boobu mu gaare otoom. Ndekete yaayu xale bu jigéen bi si boppam xam na ni moom xale bu ñu del xam na ni xale bi dafa ëmb, te kenn waxuma dara. Ñu nekk fa, nekk fa ba benn jour ma koy napp, xamal dama ko doon napp di ko man damay def fi test ADN parce que li may dute nii nangam nangam. Bon, je dama bëggoon wax loo ko. Waaw, wax naa ba sonn. Après muy jooy nangam, wax wax ba mu avoué ko ba mu wax. Bon, léegi affaire bi dafa ma def cas, le gosse là. Vraiment man je sais que si biir mariage la amee, loolu l'islam wax, kooku sama doom la d'après li ma jot dégg. Mais man j'ai tous les problèmes du monde malgré famille maa moom bàyyante nañ, mais affaire boobu dafa ma def cas bu rëy a rëy, dafa yàq sama lu bare. Malgré tout ça, sama liggéey maa ngi jëm fexe ba du si feeñ, mais maa ngi dund ak li nga xam ne moom vraiment, barki Rasulullah, métti na lool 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 lool. Bon, ma doon déglu xalaatu nit ñi rek, ku nekk sa xalaat. Malgré femme bi bàyyante nañ, mais doom jooju noonu ma demee ba xam ne du sama doom, léegi je suis obligé mu nekk sama doom nii, parce que kayit yëpp sama doom la nekk. Loolu la bëggoon gars yi waxtaan ma si laaj xalaatu nit ñi quoi. Fa loolu laay blâmer sama bopp, j'étais naïf, ah, j'étais naïf, jël moon sama temps xam rek. Mais vraiment man après lu tax ma gën a, comment dire, lu tax ma gën a ñaaw njort moom, avant mu yëg ni dafa ëmb, ba mu ko woowee téléphone te damay coupé, dama doon faale quoi. Maanaam mu ñibbi moom dama doon demande à ce que moom maa ngi wax sama baat, maa ngi wax sama baat boobu dara amul woon. Mais man bu ma commencé, comment dirais, benn moment dañ toog benn moment, chaque fois man dama dëgër bopp, doon continuer di ko woo comme je suis jeune ba takk jabar, am naa ak moom benn doom, sans comprendre. Man je bëgguma vraiment ay divorce yooyu, man du dund ma bëgg sama yaayu doom moom, bu ma sañoon moom laay nekkal ak samay doom quoi. Bon, loolu ak mbëggeel peut-être moom ma jàppoon ba ma bañ seetlu amu si. Mais man après bu ma demee ba découvrir affaire bi laa doog a xam quoi, parce que mais bu mu demee moom ba xam ne moom dafa ëmb, c'est la commencé bëgg ñu nekkaat ma ak moom. Man comprendre ma ñëw wax ak moom tak mu nangu, nangu delluwaat bi nii. Ma fanaan seen kër, le lendemain ñu ànd jël oto ñu dem ensemble, ñu nekkaale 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 lu yàgg, ah waaw, nekkaale ba keroog muy xam rek, nekkaale ba keroog muy biir bi di jóg. Man tamit waaw, duma sax xalaat loolu parce que dama ko wóolul quoi peut-être. Ba jouru ngénte li, billaay wallaay tallaahi, ay 14 heures mu nekk moom ko si weet di waxante fa waa ji si boppam. Mais après moom si boppam, femme bi si boppam avoué na. Man nekkaat nag moom, jéggal ko te Yàlla tax, barke Rasulullah, ñu àndaat. Boo nee ba xam loolu, jéggal naa ko te Yàlla tax, ñu àndaat. Boobu mënutul woon dem quoi, mënutul woon dem parce que day am luy des quoi. Waaw, après noonu lañu teqal ko. Te lu ma si gën a métti, après le gars Dafa meloon ay sabotage la quoi, parce que man damay ñëw di seet sama doom. Des fois sama ñëw seen kër di ko seeti, fekk waa ji ma nga fa, waa ji doon ñëw foofu, fekk maa nga fa, ñuy wax man maa nga fa, waa ji toog si biti, booy bi génn dem fekk si biti ñoom ñaar. Effectivement moo tax, mais sincèrement am na ma am bi nga xam ne bon, loolu mënu ma kaa fàtte quoi, mënu ma kaa fàtte ma life billaahi. En fait bon, lu ma si gënoon métti sax, après fu ñu mujjee, dem nañ ba dem tribunal. Ah, dem nañ tribunal. Après gars yi bu ñu xamee les jigéen ñi bare, bu ñu xamee ni dem nañ bu ñu divorcé moom, dem nañ ba tribunal, dañ lay tooñ, nga dem tribunal ñu jox moom dëgg. Ah, xam nga tribunal dafa taxaw di ko wax non, sama doom bi musuma ko wax tribunal, am ngeen ñaari doom, ma ne waaw, nangam nangam, parce que aussi même buñ divorcé man lu nice laay dund quoi. Waaw, même tribunal bu mu fa demee tamit noonu.
Yéeme na de.
Borom baax de la man laa doon bàyyi xel muy wax nit kii day ku baax la.
Non, ku baax la, ku am sutura la. Mais comme ni nga wax rek, nee nga doom ji ci buum la juddoo.
Ban buum?
Buum dañoo xuloo woon, mu ne ko na dem toog ci kër yaayam.
Moom bi ndaw si ëmb boobu, ñoom ñaar tasuñu.
Ñoo xuloo.
Waaw.
Boobu waaw boobu ñoom ñaar tas nañu.
Mu ne ko na dem toog kër yaayam.
Tasuñu.
Waaw.
Ci la am jële ëmb.
Waaw.
Donc ñu Ci li may for
Buum la.
Ban buum?
ci déglu.
Ah?
Ban buum?
Ci bu
Buumu sëy.
Ban buumu sëy?
Ñoom ñaar dañoo xuloo di kii dafa xuloo ak sëram. Mu bëgg ñu apaiser coow li.
Tey mu neex.
Mu ne ko na dem toog kër yaayam.
Waaw.
Loolu moom mënoo ko dindi ci buum.
Ah, d'accord.
Tasuñu de.
Kon baax na.
Voilà.
Xuloo la.
Voilà, c'est Waaw.
Léegi moom xam nga. Ci ni ma déggee mu wax mooy nee na dafa bëgg ku ko dolli xel.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee ñun xëy na ëppale nañ ko ko.
Waaw.
Mooy bu mu jéem lu mu mënul.
Waaw.
Jéem na ko, sottiwul. La preuve mooy nee na.
Yaa ngi conseillé ku bëgg nag, na nga xool ni nga koy conseillé.
Baalaat na. Ku bëggoon Ku bëggoon.
Moom dafa bëgg ndaw si nag.
Non,
Ndeysaan.
Ni muy waxee nii.
Waaw, mais xam nga, gis nga naa la benn affaire, ñaaree téye mbëggeel bu dañee amatul respect, confiance.
Seet, xam nga jigéen ñi.
Doom bàyyi ma yeggal.
Genre gi la ñuy wut. Te ndeysaan.
Doom bàyyi ma yegg, doom bàyyi ma yeggale. Doom bàyyi ma yeggale.
Kaay kaay.
Mi ngi doon jéem dara. Munu ko. Donc bu ci duggaatee, même chose lay am. Jéem na baal ndaw si, ñu àndaat. Fa mu mujjee tribunal.
Waaw.
Ak ci rajo yi.
Waaw.
Donc même su jéemee téye xale bi, jéem ko adopté, jéem ko def bàyyi, parce que diine nee na ko ci buum lu juddoo, yaa ko jur.
Waaw. Waaw.
Bon, ci li mu wax.
Waaw.
Du sotti. Mieux vaut mu teel ci roccee ko ba set wecc, bàyyi booy beeg bàyyam ak ndeyam.
Man ànduma ak yow de.
Non Non, mais c'est la vérité.
Non, mais ànduma ak yow de.
Parce que bu dul loolu, gis nga xale bi fi muy xamee.
Mais Aba, Aba,
Non, xam nga
Man ànduma ak yow de.
Aba Ndiaye.
Nit ñi duñu benn.
Ndiaye Ndiaye dem ñaa maa ngi Ndiaye li ñuy ànd bariwul, mais tey am na lu xam nga xam lan moo ci garaaw Ndiaye.
Non, Aba, bu dul loolu, gis nga bu dul loolu, fi xale bi di xamee ne.
Waaw.
Wala fi xale bi di xamee ci yenn condition lay juddoo.
Waaw.
Booba day ñaaw.
Day ñaaw.
Nañ ko teel a wax.
Mais nit ñi duñu- nit ñi duñu benn.
Xoolal, Xam nga lan mooy problème?
Waa ji bu dee mën na ko.
Aba Aba.
Ah, duñu benn de.
Aba Yow déggoo ni waa ji nee na leen saa yi day jaar kër ndaw si pour seetaale doomam, mais dafay fekk waaja.
Man daal bu fekkonte ne.
Mais mën naa juumaat.
Ah.
Xanaa loolu du juum.
Déedéet, bu fekkoon
Ndaw si mën naa juumaat.
Juum ci lan?
Waa ji fa ñëw.
Bu fekkonte ne ki jur xale bi Wala ndaw si.
Aba, yow da ngay saboté.
Ah, ok.
Non, da ngay saboté.
Ah waa, ayca.
Bu fekkonte ne ki jur xale bi dundul.
Waaw.
Wala ndaw si xamul ku jur xale bi.
Waaw.
Wala yooyu, d'accord na. Waa ji na boole li ko neexal ni ko laqar yëpp tey.
Yow.
Waaye yow nga yor doom joo xamante ne ji ki ko jur a ngi toog, boo génnee mu dugg, boo duggee mu génn.
Te xoolal.
Après ban njëriñ Waaw.
Ma yokk la, ma yokk la. Ki ñu wax moo jur xale bi, mu ëpp mooy waa ji, moo ko ëpp ay moyen. Xam nga waa ji fonctionnaire la. Mais kii nii aéroport lay liggéeyee, cadre la, oto bu neex lay gaare. Waa ji moom day dox ñëw, wàcc ci kaar yi, ñëw dugg di seet doomam, fekk waa ji toog ak ndaw sa ca néeg ba, wala mu du toogee ca néeg ba ak xale bi ak doomam. Ñu waa ji waa ji daal di ñëw.
Aéroport de tey dina Aéroport tey dina yëngu moom, ku romb sa morom moom da koy xool moom.
Aéroport kay dina Xool xool ba surtout
Day
Waa sa waa ji ci loo ne mbaa yaa ngi am jàmm.
Est-ce que du sama nijaay, est-ce que du sama nijaay Tidiane?
Tey moom bu gars yi Tey moom bu gars yi dee insisté ci nuyoo yi rek ba yeboo nga xam ni ba yeboo nga xam ni yow lañ ko jiiñ.
Tidiane Tamba. Non, sama sama nijaay la, dama koy sànni xeer quoi.
Waa léegi waa yéen Waa yéen léegi comme problème bi egg na fii, moom mu laajte ku nekk xalaatam.
Tidiane Tamba maa ngi koy ziar. Wala Abibula Abibula Fall.
Moom mu laajte ku nekk xalaatam. Léegi balaa ma leen di laaj benn laaj bu ma leen di bëgg a laaj. Ndiaye, jëlewaatal ma sama ordinateur sœur bi. Ndiaye, lii daf maa fullaal nag quoi. Sama sœur bi.
Waaw, kii waaw.
Dimbali ma ci rek.
Mu ne bon, benn ordinateur HP doré ci benn pochette bu noir moom la fàtte ci benn taxi. Ay 9h30 mi ngi jóge woon Sacré-Cœur 2, fi jàkkaarloog Auchan bi, doon dem Apix, mooy ville quoi, côté palais yooyu. Borom taxi bi na ko dimbali.
Parce que li nekk ci ordinateur bi, bu ko gisul, tukkitel àdduna la.
Wallaay dëgg la.
Ordinateur HP doré ci benn pochette bu noir. Taximan bi indi ko, boo ñëwee. Ñun danañ la jox.
Man mii dina billaahi.
Voilà.
Man mii rek.
Ñun dinañ la kii.
Man mii rek mën naa ko neexal ay neexal yu fort 77 150.
17 17.
Pour yéen ñi am xalaas ah.
Waaw.
Ma laaj leen.
Waaw.
Femme bi da doon sëy.
Waaw.
Ñu may ko mu xuloo borom këram dem toog seen kër.
Waaw.
Ñu ëmbal ko.
Waaw.
Léegi moom femme la bu ñu ëmbal.
Waaw.
Léegi ku góor ak ku jigéen bu ñuy sëy.
Waaw.
Ku góor ki moom it dem ëmbal.
Waaw.
Léegi sëy boobu nu ñu war a def? Femme bi dafa war a toog wala daa war a dem? Yéen ñaar laa laaj.
Dafa war a toog, moom mooy xool rek la mu saf ka ko macca ko xam.
Léegi seen doom jooju bu màggee du ñu xool ndax ni mu juddoo ñaaw na am ñaaw.
Non, femme bi bu demee day kii.
L'islam da leen a rey ñoom ñëpp su fekkee.
Non, mais
Non, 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 ay baan mais
waaw, mais Non, su demee du ful la, parce que mënoon na faa toog, waa jëm takk beneen jabar, am fa doom, indiwaat même chose.
L'islam da leen a rey.
Léegi kon yow ku góor ki boo amee sa soxna mu ngeen xuloo, mu dem fenn juum comme ni ngeen ko waxee.
Ma tontu.
Kon bu ñëwee sëy bi daa war a jeex. Mais yéen lan ngeen mais yéen lu ngeen def seen bopp yéen?
Ma tontu ma tontu waaw mais Man tontooguma.
Mais yéen lu ngeen considéré seen bopp?
Li ma la mën a xamal mooy nit ñi jigéen ñi jàpp seen sëy yi.
Su la Yàlla joxee Su la Yàlla joxee kuy tuur ndox, jàpp ca.